Lay fay bu baax.
Soo xëy rek di jéggalu, yaram yi xaw a jaget, waaye maa ngi leen di déglu ak beaucoup d'intérêt. Macha Allah. Di leen jaajëfal wax di wax ne suivre naa assemblée tey. Mu marqué ma lool, waaye nag sénégalais yi dañu war a xam lan moo tax a jóg CENTIF. CENTIF ñi ko fi teg, dañ ko fi tegoon surtout ci Afrique, dañ gisee ne lu bëri mi ngi fi ñaaw ak yooyu. Dëkk yu bëri mu am fa, comme ni mu amee France, muy lu efficace. France noonu la fa amee, nga xam ne bu la neexoon nga woo PDG léegi, am na ci koo xam ne boo benn borom site la. Site bi defe naa dox noonu, mais parfois day yónnee France pour ñu koy fay, ñuy fay yenn employé. Mais journée bi bu ci yónnee lu mat 600 000, bu ko jegee dañ koy contrôler, maanaam loolu li ñuy wax seen police dafay ñëw laaj ko, déglu ko. Ba ci ñu nekk Italie, ñu ngi koy wax Guardia de Finanza, maanaam mooy brigade financier. Maanaam tey nga xam ne CENTIF li muy dox dëgg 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 dëgg, te suñu réew yi ndóol yi ñoo ko gën a soxla yeneen réew yi développé. Ndegam réew yi développé fa lañ koy def, waxuma la ak suñu réew yi ndóol yi nga xam ne nit ñaa ngi randal di toje, ñi ngi daw Canada, ñi ngi dellu di jàngiwaat, yu nekk nga mën ko wax. Wala nga gis ka Tabaski Ngom mën a am loolu bu fi police, maanaam brigade financière amoon tey, bokk ci CENTIF, nga xam ne daf ci daal di aju ji ak yooyu, lu ama am solo la. Kon CENTIF bi ko fi Wade installé 2004. Mais dañuy gis ne sàcc si nga xam ne ñu ngi ci état bi ak yooyu, bi ñu soxla organes yu mel nii di dox. Boo xoolee ku mel ni Ousmane Diagne, l'actuel ministre de la justice. Waaw, bi ñu tegee CENTIF, demoon nañ ba bëgg a wàññi ay pouvoir am, comme ni nga gisee ne Macky Sall noonu la mujjoon bëggoon a wàññi ay pouvoir OFNAC, parce que joxoon na ko pouvoir yoo xam ne mënatu ko jëlaat. Boo xoolee looloo ko jotale ak Nafi Ngom Keïta. Waaye jamonoy Abdoulaye bi ñu demee ba bëgg a wàññiwaat pouvoir CENTIF, tey kii nga xam ne tey mooy actuel ministre de la justice, newoon procureur, dafa lànk.
D'accord.
Dafa lànk, magistrat yu bëri lànk la leen. Maanaam waaw, bismillah.
Léegi ci li nga xamante ne nii xew na assemblée, je pense que ne ni nga xam ne ñoom la waa Takku Wallu doxalee, mais également yenn ci ay seen ay réaction, ku ci mel ni Abdou Mbow ak Aïssata Tall, jàpp nga ne lu ñu waroon a mën a xaar la, c'était prévisible, mais également dossier yi nga xamante ne ni jot nañ ko fa tuddaat ci ñun jot a yëkkati seen immunité parlementaire.
Waaw, bu fekkee ne maa ngi dégg Aïssata wax ba waxu précipitation ci ne bout de 10 jours nangam nangam, alors que ñoom 72 heures do maanaam rek doy, maanaam doyoon na sëkk pour ñu lever immunité parlementaire ou 48 heures. Gis nañ ko fi ci Khalifa Sall, gis nañ ko fi Ousmane Sonko, c'était 72 heures. Dem ba sax ñoom ku bokk ci ñoom nekkoon député ci boppam di Moustapha Diakhaté, c'est le moment ñu rendre ko hommage ci côté boobu, parce que tamit nit ki loo bokk bokk ci nit, suñuy defee lu dul yoon, taxawal na gis naa lu dul dëgg, loolu mooy dëgg. Moustapha Diakhaté ci jamono boobu nekkoon député, pas député ci ñoom, mais dafa génn dóor ci taabal ji ne carrément lii di yoon, nit ki dañu war a rikki, maanaam dañu war a lambi lambaayam, moom la ñuy wax pambalaanu kiir laaj. Loolu biñ ko defee, ñu def ko ci 72 heures. Mais tey Abdou Mbow, xam nga tey ndax da ngay xóotal wala da ngay yem ci digg bi wala nangam, mooy li ma doon wax le juriste keroog, li nga naan juriste cuuni. Loi bi précisé wut loolu. Loi bi li mu précisé tey mooy rek dañ ne bu ñu waree maanaam lambik làmbaay wala ñu dakkal maanaam benn poursuite, maanaam wala ñu dindi wala ñu def dindi immunité parlementaire, dañu dem ci article 52 règlement intérieur wax nees koy defee. Loolu nag bu ñu koy def, ñeewuñu xóotal wala ndax lii wala la, ndax foofu du ab tribunal. Ñoom nag da ngay gis li Abdou Mbow taxaw tey pour faire mal, jàpp na ne loolu lay tax mu tàmbali daal ne lu ñu andil nañu dossier bi luy tolloog fukki kii ak juróom yoo xam ne moom la ñu teg, lim ne déclaration Adji Sarr, déclaration Ndeye Khady Diar, nangam nangam. Ñoom li taxoon ñu dugal ci jooju, parce que dañu ko defoon procès politique pour vilipender jëmmi Ousmane Sonko bi, looloo taxoon. Mais moom am na waroon na dem jusqu'au bout, waroon na ne ci dolli woon nañ ci ay image pornographique, te loolu mooy liy dëgg. Maanaam loolu mu lim noonu ni 15, mënoon na cee dolliwaat ne 16, 16 mooy image pornographique yi nga xam ne moom la Bassirou Gueye sërëxaloon ci biir, wa ilaa mu bàyyi woon ñu sërëxal ko ci biir, waroon na ci yegg. Loolu nag mooy politiser dossier. Ñoom buñ yemoon fi ñu yem, dañuy ñëw ne ah, Ousmane, député Ousmane Sonko de dañ ko topp ci wàllu viol parce que lii ak lii ak lii, docteur Sangam wax na ni nangam nangam nangam, ñu taxaw comme tey nii gars yi def. Man pour man loolu mooy li gën a taxaw. Su neexee député yi nag, ñoom ñu ne Seen bopp ñi nga xam ne mooy commission ad hoc bi ne lii ngeen ma jox comme tey doyuma, comme ni ko Aïssata Tall Sall waxe. Kon xóotal leen nangam nangam. Léegi li Aïssata Tall Sall wax tey, Djimo Souaré wax ko tey, bu fekkoon ne yeneen 10 nit yi ci des, muy ñi nga xam ne maître Ablaye Tall ak ñi ci des yëpp, commission ad hoc bi d'accord nañ ci li mu doon, bu boobaa commission bi à l'unanimité dañuy daal di wax. Laaj leen yeneen preuve ne ministre de la justice boo ñu dolliwul preuve dëgg-dëgg duñ ko def. Mais buñ contenté woo ci loolu, nañ jàpp ne assemblée loolu la.
C'est clair Saa Wolof, dañuy jouer un peu avec le temps. Di la jaajëfal bu baax a baax, am na solo bu baax sa intervention par téléphone bi. Voilà, mi ngi noonu.
Ba léegi dama gars yi wax fan la ñu jalgatee yoon. Su fekkee amul daal, on dit gonga. Quand on n'a pas grand chose à dire, il faut dire gonga ou bien se taire à jamais. Jërëjëf.
D'accord, leçon su boobu moom mokkal nañ ko jamono ji. Mi ngi noonu, Saa Wolof la woon, juste rek dafa bëggoon joxe réaction am ci li nga xamante ne ni moom moo xew. Fatima, damay bàyyi ñu ñëw surtout ci li nga xamante ne ni moom la Abdou Mbow daal di wax. Mu di dossier Adji Sarr bi nga xamante ne ni indiwaat na ko également, bay wax ne ñoom jotoon nañ ci lu tolloog 15 documents. Lu jëm ci loolu.
Bien sûr, yaa ngi koy wax, gis nañ réaction am gannaaw ba ñu amalee li nga xam ne moom moo di vote levée immunité parlementaire bu député boobee di Mohamed Ngom, ñu gën ko xam ci Farba Ngom. Comme li ma la wax sànq rek, moom laay réitéré waat, il est dans son rôle. Jamono ji c'est très normal ñu dugal ci politique. Nekkuñu dañoo tëb rek ne carrément Farba Ngom ayca dañ la soxla, ñëwal ñu laaj la. Ku ne xam na ne rapport la ñu teg ci table bi, mu di rapport boo xam ne jukkee na ci la CENTIF somme bu tolloog 105 125 milliards de francs CFA. Ku ne xam na ne du somme bu ndaw. C'est très normal ñoom bu ñu defee seen rapport, ndax nag ay kuréel la goo xam ne dañu taxawee tembe amal ay saytu, rawatina li nga xam ne moom moo di ay transaction. Bu ñu gisee somme bi jéggi na dayoo, seenu rôle mooy ñu taxawee tembe xool enquête, ana bii xaalis fan la jóge ak ana lan moo tax ñu daal di koy dugal ci ay compte. Bu ne ki nga xamante ni moom moo di dossier Ousmane Sonko, tegoon nañu ko ci table bi effectivement, mais ku ne xam na ne ñëpp teg nañu seen bët ci la manière donc bi nga xam ne noonu la ñu dindee li nga xam ne moom moo di ab malaanu kiirlaayam. Kon ñoom ci seen rôle la ñu nekk, parce que mosoo gis politicien boo xam ne même moom si boppam en personne day xam ne man mi nekkuma ci yoon, nga gis ko mu noppi. Non, non, politique àndul ak loolu, rawatina ñun suñu ay waay politique fii ci réewum Sénégal. Ku ne xam na ne bu ñu tooñee ak bu ñu leen tooñul, seen réaction chaque jour c'est la même, moo di taxaw yuuxu ne carrément ñii li ñu bëgg a def jaay doole. Mais ku ne xam na ne logique bi ak chaque jour li normal, gis nañ ko ci li nga xam ne moom moo di levée bu immunité parlementaire. Comme li ñuy wax chaque jour rek, dañuy taxaw wala sax di dëggal ne que ab fayantoo daf ci am. Plus particulièrement à chaque fois ñuy citer ki nga xam ne moom moo di le premier ministre Ousmane Sonko. Man je pense que peut-être jarul, amul lenn loo xam ne wax nañu ko ci mën a citer. Bu fekkoon Ousmane Sonko moo jóg ne ah man de dama amoon problème ak Farba Ngom, kon tey jii man la Yàlla jox wala man la ñu dénk ma yor pouvoir bi, donc damay ñëw taxaw tembe woo ki nga xam ne moom moo di le ministre de la justice Ousmane Diagne, ne ko ah su ma sañoon de nga dem assemblée taxawal ma ba ñu dindi levée immunité parlementaire. Mais la CENTIF la ñu teg ci table bi. Ñii ñu tab yees, li tax ñu teg leen fi c'est très clair, mooy ñu ñëw xool bu baax alalu askan bi, rawatina ñi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon réew mi, ñu saytu ko ca na mu waree. Te nag muy Farba Ngom ak keneen ak keneen, c'est pas la première fois ñuy gis ay arrestation. Du benn yoon, du ñaar yoon. Récemment gis nañu kaaw ki nga xam ne moom moo di Tabaski Ngom, gis nañ fi mu mujjee, parce que moomeelu askan bi la ñu wax. Ñii ñu tabb yees dañ leen fi teg pour maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon, Yàlla def ñu toog fi 12 ans, ñi ci ëpp ci ñoom ñu ngi leen di topp. Récemment démb rek ñu ngi fi toog di wax mbirum caisse des dépôts et consignation bi nga xam ne Fadilou Keita moo nekk ca bopp ba. Gis nañ mauvaise gestion bi nga xam ne.